Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Niñ ko doon sàkkoo, dafa mel ni njiitu réew mi daal dina leen ci fekk si waa Kër Massar ngir rek ñu daal di ko def lii la di département. Niki tey jii la ko njiitu réew mi daal di xamle, ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dina fa dem nemmeeku ji bërëb ya nga xamante ne ndoxu taw yi ñoom ñoo fa daal di nekk. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam, jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi wéy di nekk ci diwaan yooyu, bokk na ci dogal gi njiitu réew mi jël ngir rek ñu daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllu lotissement ci zone yi nga xamante ne ay xur lañ wala boog ay dex. Ñoom nag ci seen wàllu bopp jàpp na ne loolee faw ñu daal di ko dakkal, rawatina ci maire yi. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Njàngat la nga xamante ne nag dem bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina ko dem ci banlieue bu Ndakaaru, gis na ne nag loolee lu jaadu la te yoon la ngir rek dem nemmeeku ji ña nga xamante ne ñoo ngi nekk ci ay jafe-jafe. Loolee di jàngatu professeur Oga Seck, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci booba jamono, waa Ndar ñoom lu ñuy laaj mbokk na ci ananes la ñuy daal di saytoo lépp lu jëm ci wàllu seddale ndimbal boobee ci zone yi nga xamante ne dañoo loru ci wàllu mbënd bi. Noonu itam suñu ndaw la fa dina ci ñëw ànd ci xët gu yaa ci fànn boobule. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar ak yit li mu mbasu niki bésu tey ji, 50 nit ñoom ñoo ko amee bees, 23 kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. Ci noonu itam gis nañ ne lu toll ci 167 daal dinañ wër ba ñibbi seen kër. Dinañ ci ñëw ànd ceeg docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Li ne mel boole ci wax sa xalaat, mbas mi la ñuy àddo ak it lu jëm ci wàllu politique bi, lu ñu jëlee itam dogal ngir daal di tere lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci lotissement ci bërëb yooyu ñu jàpp ne day taa ndox te mairie di ko def. Njiitu réew mi daal di ci àddu ak it juróomeelu département bu ñu nar a génn ci Ndakaaru bokk na ci Kër Massar. Ban jàngat ngeen ci am? Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5. Tey nekk alxames yemboog 17 ci weeru satumbar atum 2020. Yooye xibaar ñu doore ko ni ñu leen ko waxee, kii di njiitu réew mi demoon na foofee ca Kër Massar ci banlieue bu Ndakaaru, doon àddu xool ci ay gëti boppam jafe-jafe ya nga xamante ne askan wa fa ñoo ngi ko fay daal di dunde. Ci noonu itam gis nañ ne lu toll ci 60 hectare dañoo inondé, 58 quartier ak lu tekk doon ya nga xamante ne doon nañ ci loru. Loolee nag tax na ñoom ci seen wàll bu ginnaaw ndaje boobee ñu daal di dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk. El Hadj Moussa Thiam.
Situation ci zone Kër Massar nag daanaka day gën di tar, si kàddu yi tukkee ci député maire bi bu nekk ci gox bale di Moustapha Mbengue, bi nga xam ne daanaka mu ngi ñëw di listé jafe-jafe yi nga xam ne daanaka ndox bi indi na ko ci kanamu njiitu réew mi nga xam ni daa xëyoon nemmeeku ji ñi nga xam ne dañoo loru ca mbënd ba ca gox boobee.
Kër Massar tey jii boo xoolee 140 quartiers ñoo fi am. 140 quartiers yooyu, plus de 100 quartiers yëpp dañuy inondé, mais inondation bi dafa gën a méttee si 58 quartiers yi nga xam ne ñoo féete fii, nga xam ne projet réalisé guñ ko fi, ndax am na ay quartiers yu fi nekkoon yu amoon inondation yu mel nii yu métti.
Daanaka situation bi mel na rek am na tan tuuti gannaaw nag ba nga xam ne amal nañ fa ay opération de pompage boo xam ni jamono ji daal wàccee na ndox mi lu toll ni 25 centimètres. Loolee ki ko biral nag di délégué de quartier bi nga xam ni moo di Daouda Mbaye bi unité 3. Askan bi yeewoo ci gox boobee lenn rek la ñuy sàkku ci njiitu réew mi moo di mu lancé projet 2.
Seulement lenn rek la ñuy wax mooy phase 2 bi ak phase 3 bi, bu ñu ko xaaree mën na am dañu xalaat ne population bi dañu ragal ne kon dinañ dundaat ay inondation ci at yi di ñëw. Moo tax ñu ñaan ne bëgg nañu ñu accélérer mbir mi ba nga xam ne même bu ñu mënee defarandoo ñaari phase yëpp ñu def ko, moo gën ñuy def bee ñii di xaaraat ëllëg ñuy inondé waat, ñu ñëwaat ne dañuy defaat bii.
Njiitu réew mi ba mu jëlee kàddu gi xam la ne rek ni daal dinañ gën a renforcer waat li nga xam ni moo di programme décennal de lutte contre les inondations, gannaaw nag ba mu génnee benn enveloppe boo xam ni toll na ni si 30 milliards te lépp jàppandi na jamono ji.
Tàmbali programme assainissement bu bees am solo boo xam ne dana nekk sax Sénégal yëpp, waaye li ñuy wax épicentre bi li ëpp ëpp solo dañ koy tàmbali fii ci Kër Massar. Projet si la bokk ak waa Banque mondiale, waxtaan nañ si ba pare, lu toll si 30 milliards mu ngi si dana laal quartier yu bare bare.
Ba muy ñëw ci explication bi nga xam ni nag général sapeur pompier Seck amaloon na ko ci système pompage bi, xamee jafe-jafe ñu jànkuwanteel ba tax ni nag njiitu réew mi jël dogal na daal dina renforcer loolee nga xam ni moo jëm wàllu wile.
Nii ñu taxawee yokkat taxawaay bi sax ngir ndox yi moom ci lu gën a gaaw ñu génnee ko ci gox bi. Suñu ko génnee ba pare it, waa santé War nañu def action bu mag muy service national de l'hygiène ngir ñu mën a pomper ba nga xam ne benn feebar du mën a jóge ci ndox yi la.
El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa Thiam, dañuy desandi ak yow. Njiitu réew mi daal di jël dogal def lii di Kër Massar juróomeelu département ci Ndakaaru, doon nag 46eel ci Sénégal. Noonu itam la njiitu réew mi daal di sàkku ci maire yi, rawatina ya nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bërëb yooyu fi nga xamante ne ay xur moom moo fa nekk ak itam fi ndox di taax, ñu daal di bàyyi lépp lu jëm ci wàllu lotissement boobee. Njiitu réew mi président Macky Sall, ñu teewlu ko El Hadj Moussa Thiam.
Waaye li ma leen di ñaan aussi mooy bu ñu defee lii, bu ñu demaat ci yeneen i xur di fa def ay dëkkuwaay, parce que ndox moom fu mu daan jaar, saa yu ndox ñëwaatee fa lay jaar. Kon dinañu fexe ba lii ñu engagé ko mu am solo. Programme national la nag, kon du gox bi rek, parce que am na yeneen gox yu am jafe-jafe yoo xam ne xëy na jotuma fa yegg. Kër Massar xam naa jafe-jafe yi fi nekk. D'abord mbooloo mi fi yeewoo bés bu ne, muy population. Densité population bi mooy doomu aadama yi yeewu ci kilomètre carré bu ne nekk na lu jéggi dayoo boo koy comparé ak li des ci biir Sénégal wala ci àdduna bi. Kon nag Kër Massar laaj na ma taxawu ko taxawu bu bees. Moo tax ma ne fas yéene naa ñu def ko département moom ci boppam Kër Massar. Département boobu nag faaw ñu xool yan commune ñoom la ñuy boole ngir mu nekk département Kër Massar. Xam naa ne ay études am na, waaye dinañu continuer ci lu gaaw waxtaan ak maire yi, waxtaan ak population yi, waxtaan ak kilifa aada yi ak yu diine pour xool yan cohérence, yan commune ñooy mën a ànd ak commune bu Kër Massar ngir former le nouvel département de Kër Massar. Loolu nag buñ koy wax du rek créer département, waaye mooy xool wàllu sécurité bi nuñ koy doolelee ci wàllu ay commissariat, ci wàllu ay brigade de gendarmerie, nu ñu leen di doolelee ci wàllu kër dispensaire ak école yi, maanaam infrastructure sociale yi nga xam ne faaw ñu def ko ak tali yi ak assainissement bi. Loolu incha allah bu dul yàgg danañ ko taxawal fii ci département bu bees bi ñu fas yéene def.
Mën ngeen ci àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. Njàngat li nga xamante ne kii di professeur Ogo Seck daal dina ci am, jàpp na ne nag li njiitu réew mi def foofee ca Kër Massar ak banlieue bu Ndakaaru lu war la, ndaxte gis nañu nag maire ya fa ñoom seen wàllu bopp dañoo wane seen tële ak seen ñàkk man ba tax rek fi mu ne nii amut lenn la nga xamante ne daal dina doon pexe lu dul njiitu réew mi dem fa ngir daal di leen wàllu. Professeur Ogo Seck, ñu teewlu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Ah, man xalaatuma ne opération de charme la. Lu ma xalaat mooy président daf ko def par devoir, maanaam tey daf ko def parce que lu ko war la, ndax mënu toog di seetaan Sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe, moom mu toog fële di leen seetaan. Donc en tant que chef d'État, obligation la ci moom mu ñëw xool askan bi nu mu toogee ci fan yooyu, ndax gis nañu ko am nañu ay mbokk, am nañu ay xarit, ay àndandoo yëpp ñu nekk foofu yoo xam ne ñu ngi tëmb ci ndox mi. Donc rafetul chef de l'État toog. Ñu ngi rappelé donc 2005 ni que inondation yi man Ablaye Wade moom dafa jógoon vague rek ñëw dugg ci xuus ci ndox mi. Loolu aussi du rafet la. Donc yu mel noonu dañuy xaar ci njiit mu def ko. Donc def naa du opération de charme, mais devoir moo tax mu def ko. Loolu aussi day tax ñu interroger wu ci rôle yi li nga xam ne mooy autorité locale yi nga xam ni ñoom du ñu waroon ñëw taxaw askan bi. Est-ce que ñu ngi leen di gis? Parce que da ngay dem ci fànn yu bare doo leen gis, doo leen dégg, soo leen di woo doo leen jot. Donc yu bare yoo xam ne day décourager askan bi. Donc jaadu na autorité bi nga xam ne tey moo jiite réew mi mu ñëw taxaw partager souffrance Sénégalais yi, xool aussi nu mu leen di dimbali.
Ndax dafa war yem rek ci dem fa nemmeeku leen? Naka war a taxawee ci waxtu woo xam ne yëf yi kat dafa tar lool, rawatina ñuy dund ci wàllu mbënn mi foofu ci banlieue bi?
Waaw, lu ñu war def daal ci sama gis-gis mooy du ñu war jël ay moyens yu doy, parce que 1960 ba tey ñu ngi ñëw di wax ay waxu mbënn bi, di defar ay tali yoo xam ni kenn xamul lan la. Dina rafet nii am ay trottoir, mais sooy xool tali yi si bari amul ay évacuation. Loolu nag nekk na loo xam ni jaaduwul, ndax am na quartier yoo xam ni ci année 60 lañ ko defaroon, te quartier yooyu amul problème bi. Donc il faut que ñu xoolaat politique aménagement territoire ak assainissement, ak ñu xoolaat aussi ni ñuy tabaxee kër yi ci biir dëkk yi, ci biir dëkk yi, ndax mënuñu bàyyi rek ñuy continuer di tabax ay kër yoo xam ni bon kenn xamul fu mu jëm, ba pare évacuation du am, ndax ndox mi fu muy jaar il faut ñu prévoir ko, technicien ak ingénieur yi wala ñu prévoir koo xam ne nag ndox mi war dafa jaar. Donc il faut ñu xoolaat côté boobu. Budget yi nga xam ne tamit dépensé nañ ko yi nga xam ni dafa nekk ay budget yu bare, loolu aussi il faut que ñu xool fan la dugg, ndax Ñi ngi wax waxu plan décennal, waxu ay 700 milliards, te kenn xamul xaalis boobu fan la dugg.
Di njàngatu professeur Ogo Seck. Ca Ndar foofu itam gis nañ ne quartier yu bëri ñoo ngi ci biir ndox mi, ba tax askan wa fa di sa xaarandi la nga xamante ne moom mooy ndimbal lay bàyyeekoo ci nguur. Ndimbal loolee sax ñoom ci seen wàllu bopp daal dinañ ci am ab xel yaar. Yves Tendeng.
Bëri nañu lool fii ci Ndar quartier yi nga xamee ni ndoxu taw yi nangu na fa ay kër yu bëree bëri, te seeni askan di fa jànkoonteel ak ay jafe-jafe yu taratar. Muy mbënn boo xamee ni sonn na leen lool jamono ji, te mu waral ñu yàkkamti lool ndimbal nar a bàyyiku ci njiitu réew mi di président Macky Sall.
Dégg naa gouverneur u Ndar mu ni am appui bi commune de Saint-Louis ci ñi si gën impacté ci la bokk. Dana recevoir appui de l'État. Dana am ñu jot 200 000, dana am ñu jot 300 000.
Kii di Souleymane Jules Guèye moom li muy ñaax autorité yi moo di rek ñu leeral anam ci ni ñuy tànnee njaboot yi nga xam ne ni ñoo loru ci mbënn mi te yelloo ndimbal boobulee.
Mais nan lañ koy defee? Est-ce que na mu war jaar dana fa jaar? Délégué de quartier yi def recensement boobu, est-ce que liggéey bi daan ko jaarale yoon? Est-ce que duñu jël ñi nga xam ne ay politique lañu ñu jox leen ko? Est-ce que ñi impacté réellement, est-ce que ñooñu daan si jot? Lu dara seetaat la. Dama ni bu ñu paree seen loolu ñuy def, ngal la nañu jël liste yi publier ko au niveau de la gouvernance et au niveau de la mairie de Saint-Louis. Comme ça Ndar nit ñi daañu xam ñan la ñu jël, ñan ñoo bénéficier de l'appui du chef de l'État.
Waaye daal ak mu mënti doon, moom jàpp na ne Ndar li mu gën a soxla moo di rek système d'assainissement bu mucc ayib ngir mën a tàggook jafe-jafe yi ci wàllum mbënn mi.
Ndar li mu gën a soxla mooy assainissement. Assainissement surtout du faubourg de Sor. Quartier yu mel na Cité Ñax, quartier yu mel na Jaminaar, quartier yu mel na Ginnaaw Raay, quartier yu mel na Medina Daaru, fi nga xam ne yooyu yëpp may wax ndox maa nga fa ba léegi, ba fii may waxee ndox maa nga fa. Pikine mënoo dox te doo gis ndox, ndox maa ngi fépp.
Ali ni mel waral sax yuuxu wàllu bi mu def jëmale ci njiitu réew mi di président Macky Sall.
Saint-Louis dafa war bokk ci grand chantier du chef de l'État.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, ca booba jamono lu toll ci 70 migrant ak ñett la ñu daal di teg loxo wala boog ñu daal di leen jàpp foofee ca wax yu dox diggante Gambie fële ci Jifeer nekk ca commune bu Palmarin ca Fatick. Ñoom nag ñoo ngi bàyyeekoo ci réewum Gambie ak ay sénégalais, bokk na ci juróom-ñaari jigéen ya nga xamante ne nag ca tugal la ñu doon dem. Brigade bu Fimela moom nag fi mu ne nii moo ngi wéyal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu l'enquête gi. Ñeent membre équipage yi bokk na ci itam benn gune gu am 2 at. Migrants yooyu nag gis nañ ne li ca ëpp ci sénégalais yi ñoo ngi bàyyeekoo Kayar, Ndar ak fii ci Ndakaaru. Ñoom nag ci benn embarcation ba nga xamante ne niki biig la ñu daal di bàyyeekoo fii doon utali fa nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub réewum Espagne, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu APS. Ci wàllub kaaraange biir géej gi la ñuy àddu. Nguurub Sénégal daal dina jox nappkat ya nga xamante ne ñoom ñoo cay yëngu, rawatina gaalu looco yi, li di géolocalisation. Ñoom nag gis nañ ne loolee day tax rek fépp fu ñu mën a nekk ci biir géej gi ñu mën leen a nemmeeku, xam it fan la ñu nekk, ba tax lépp la nga xamante ne moom mooy réseau ci wàllub satellite ñu mën a jokkoo ak ñoom. Programme boobee nag gis nañ ne day wàññi bu baax a baax réer yi nga xamante ne ñoo ngi koy nemmeeku ci wàllub géej bi ak ña cee ñàkk seen bakkan. Ci noone kii di Ndiaga Cissé moo nekk secrétaire général réseau comité locaux pêche artisanale. Ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Balise bi dafay permettre 5 minutes yu nekk dañ lay tracé ñu joxe sa position. Li nga xamante ne day yombal ëllëg si biir su fekkee am nga ndog wala nga bëgg nit ñi ñëw jël si la, am nga problème, du ñu la seet lu bari, dañuy ñëw jubal fi nga nekk, ñu mën la jël, mën la indi. Moom moo yor département, mooy suñu ministre de tutelle, mu ngi def ay efforts yu bëri. Moom aussi mu concrétiser lool ni moom réer yi ñu koy wax ak nit ñàkk na bakkanam si géej dafa bëgg mu jeex. Fi ñu toll ci technologie, gaal yëpp war nañ am appareil bi nga xam ne muy wax heure boo amee soxla ci waa Kawjoor nga mën a fexe ni am naa jafe-jafe, ñu mën la jël si léegi daar daar. Kon loolu dañ koy sante ministre bi parce que ci coobareem moo tax mu engagé wu pour doter loo gaal yi. Waaw, xam nga balise yi njëkkoon a ñëw, état bi jëndoon ko rek, yooyu 140 dafa jënd 40, mais loolu phase test la woon. Mais si suñu waxtaan ak concessionnaire yi nga xam ne ñoo fi nekk, du benn, mën na juróom yu fi nekk. Ñoom dañu wax ni tey bu état bi validé ba wax ñan ñoo am droit pour doter, ñoom am na si ñoo xam ne mun nañ def 1000 par an. Bu ñu defee 1000 par an, bu dee ñaar wala ñett ñooy liggéey, loolu da nekk 3000. Kon d'ici 5 ans wala 3 ans dinañ mën a am le maximum possible, parce que parc bi ñu ngi koy xayma ne 20,000 la wala 25,000. Waaye Mbour boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn bi moom si département Mbour la nekk.
Kon ñun am nañ ci wàll wu rëy. Napp ka système bi ñu teg mooy, xam ngeen ni matériel de pêche yëpp état daf koy subventionné. Bu dee ci napp la jëm rek, daf ko exonéré. Moo tax dañoo jàpp ni mool bi mënuñu ko may gratuite, mais moyennant dinañ teg benn système boo xam ne am na reliquat bu mool bi di génne, mooy tax mu jot si. Te di comme dinañ fexe it ba du seer ba nga xam ni ku si nekk di nga ko mën a jot, parce que ministre li mu ci soxla mooy mu tasaare si gaal yi. Bu ko ñuy amee, ñeneen ñi amu ko, le problème reste entier. Mais dinañ koy yombal ba nga xam ni ñëpp dinañ ci mën a jot, mais nag kenn mayewu ko.
Ñu àdd ci beneen mbir, bokk na ci direction bu commerce intérieur ma nga xamante ne dafa xëy nag daal di dugg ci yenn boulangerie. Gis ne nag bëri na ci ay boulanger ya nga xamante ne àndut ak yoon. Ci noone lu toll ci 100 boulangerie ak 20 la ñu daal di ciblé. Gis nañ ne itam lu toll ci 100 ya nga xamante ne jot nañ ko ci visité, 25 yëpp daal dinañ leen tëj, ndaxte sàmmonte wuñu ak yet la nga xamante ne moom la yoon daal di sant ngir rek ñu nga samp li lee di boulangerie. 32 ci ay chariot, maanaam pousse-pousse, 24 ci ay vélo ak benn kiosque, yoom yëpp daal di nañ leen a génne ci circuit bi. Ki addu ci seen tur bokk na ci Oumar Diallo, moom mu nekk directeur du commerce intérieur. Ñu teewlu ko Babacar Samb.
Waaw, maanaam tey dañoo am ay zone yoo xam ne ni moom la ñu ciblé, muy Ouakam, Grand Yoff, Médina, Parcelles Assainies ak zone plateau bi. Gox yooyu bi ñu fa demee, gis nañ ne que tëj nañ fa 25 boulangerie. Mooy wane ne que 25 boulangerie yooyu dañoo setul, seen condition yi ñuy defaree mburu bi sellul. Wa ilaa aussi ni ñuy distribuer pain bi respecté wul norme bi, respecté wul décret bi. Parce que ñii am na ci ñoo xam ne ni ñoom ñooy jël mburu bi di ko jox pousse-pousse yi, ñii am na ci ñoo xam ne ni ñoom ñooy jël mburu bi di ko jox borom vélo yi, am na ci ñoo xam ne ni ñoom ñooy jël mburu bi di ko jox ñi nga xam ne ay saaku rek lañ yor di wër mbedd yi di yóbbu mburu bi ci boutique yi. Ñii ñëpp dañ leen a tëj, muy 25 boulangerie yi ñu tëj. Pousse-pousse yi tamit, li ma leen chiffres yi ma leen di jox nii mooy li nga xam ne ni moom moo concerné Médina fii rek. Jëlee nañ fi waa 32 pousse-pousse ak 24 vélo ak benn kiosque boo xam ne ni dafa réglementaire. Loolu la ñu amagum fii, mais lii Médina kese la concerné ak une partie du Dakar Plateau. Léegi li nga xam ne ni moo nekk Ouakam, Grand Yoff ak Parcelles Assainies, saisie yi ñu ngi foofu ci commissariat yi, parce que foofu lañ leen dajale.
Noone la ñuy àddu ci limu mbasu niki bésu tey ji, kenn ñàkk ci bakkanam bees, 50 ñoom ñoo ko amee bees. Ci noone 23 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. 167 daal dinañ wër ba fi mu ne ni dellu nañ ci seen kër. Ci noonu itam lu toll ci 300 nit ñàkk nañ ci seen bakkan bi mbas mi duggee ci mim réew ba néegi si. Lu toll itam ci 10,004 yoo toftal 618 lañ ci daal di nemmeeku. Leeraay yi ñu ànd ceeg El Hadj Mouhamadou Ndiaye.
Ci 1312 test yi ñu def, 50 ñoo ci positif. Am nañ ci 27 ñoo xam ne ay cas contact lañu, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. 23 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fuñ ko jëlee wala ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee ci gox yi may waaj a lim: Géejawaay am na ci ñaar, Mbaaw ñaar, Parcelles Assainies am ñaar, Diamniadio benn, HLM Grand Yoff benn, Kër Massar benn, Liberté 5 benn, Liberté 6 extension benn, Mbour benn, Médina benn, Mékhé benn, Mermoz benn, Ñaari Tali benn, Nord Foire benn, Ouakam benn, Sangalkam am na benn, Scat Urbam benn, Sicap Baobab benn, Tambacounda benn ak Ziguinchor am benn. 167 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla andee. 31 ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb alarba 16 ci weeru septembre bi nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,418 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,923 wér nañ ci, 300 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,394 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal tamit ñi des ci hôpital yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen fàttali lii: na ngeen aar seen bopp, aar seeni jaboot, aaraale askan wi.
Ci wàllub wërgu yaram la ñuy des. Niki bésu tey jii la ñuy amal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub kaaraange liggéeykat yi ak yet kaaraange liggéeykat, wàllub kër docteur ak ña fay faju. Lu ëpp 300 liggéeykat fi mu ne nii nag mbas mi daal dina leen lal. Am na sax ña nga xamante ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Loolee nag day waral ne la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub kaaraange jëluñ ko ni mu waree. Ki ko xamle di Cheikh Seck, nekk de secrétaire général syndicat démocratique liggéeykat yu yëngu ci wàllub wërgu yaram, ñu teewlu ko.
Gis nañ ni apparition Covid bi montré na yenn limite yi nga xam ni gars yi daawuñu ko jël ci ay dispositions pour mën a protéger personnel bi, parce que tey jii bi ñu xaymaa rek li nga xam ni am nañ feebar bii di coronavirus nekk ci waa kër docteur yi ñu fay liggéey, toll na, dépassé nañ sax 300 di dem. Donc ça veut dire que tey jii ñi ko am ñëpp, te sax am na ci ñu ci faatu, donc ñuy ñaan Yàlla Yàlla xare leen àjjana, mais ce sont les risques du métier. Donc loolu dafay am loo xam ni daf ñu war a jox ñu jàngat, parce que bu njëkk bi ñu ñëwee, li ñu constaté woon mooy li nga xam ni mooy masque yeeg visière yeeg gel yeeg yooyu yëpp, gars yi farataaluñ ko woon. Te xam nga ne tey ji malade bu ñëw ñu wàcce ko, ka koy njëkk a accueillir mooy agent d'accueil ba da nga xam ni moom mooy brancardier ba, moom moo koy wàcc, parce que day ñëw ci taxi en catastrophe lañ koy indi. Kooku moo koy teg ci chaise roulante bi. Boo ko tegee ci chaise roulante bi, moom moo koy yóbbu wala ci brancard bi, yóbbu ko ba nga xam ni fa lañ koy teg. Mais kooku moo gën a exposé, la plupart protégé wuñ ko. Dem na ba ci chauffeur yi nga xam ni mooy ambulancier yi nga xam ni ñoom ñooy yor, ñoom ñooy la plupart prélèvement yi ñoom ñoo koy yóbbu. Donc ki ci njëkk a faatu sax ci Covid bi ambulancier la woon. Ça veut dire que chauffeur bi toujours prélèvement yi nga xam ni ñi gën a dangereux ci la ñuy nekk, moom moo koy jël di ko yóbbu. Donc kooku day exposé. Il faut que mu am formation bu mu ko defal pour mu xam na yan mesure lay jël pour mun a protéger wu. Mais protection boobu du yem ci moom kese, parce que bu wàccee day ñibbi këram, tenue yi mu soloon moom lay yóbbaale. Xëy na microbe bi ak feebar bi mën na ko yóbbuwaat këram. Am na ay feebar yu bëri yoo xam ne dal na ay agent de santé, lu mel ni ay sida, parce que nit day jël seringue bugg ko pikiir nit, kooku am kii, malheureusement mu bugg a sànni seringue, seringue bi jam ko. Ay hépatite virale bëri na lu muy dal ci kii, tuberculose ak yooyu yëpp, ay feebar yu bëri la yoo xam ne ak yeneen i jàngoro yoo xam ne ñu ngi dal agent de santé yi. Et il est nécessaire que ñu mën a def li nga xam ne mooy visite médicale yu ñuy def chaque 6 mois, ñu defal ko agent yi, au moins ñu defal leen seen bilan, ñu xam seen wér-gu-yaram fu mu toll. Loolu avantage bi mu am, non seulement day protéger agent bi, mais dina permettre ñu mën a éviter que nit ki feebar te du ko xam ba mën ko wàll keneen. Donc il faut impérativement que employeurs yi mën a jël mesures yi mën a wan mën a protéger le personnel quoi.
Ñu àddu ci coow la ca Mali. Njiital Africa Jom Center jàpp ne nag fu mu taxawoon la taxaw ba néega si di sàkku way takku der yi ñu daal di joxe ña nga xamante ne moom mooy civil yi lépp lu jëm ci wàllub yorinu réew ma, fexe itam fonk la daal di bàyyi ko ca CEDEAO. Alioune Tine moom moo ko daal di xam le, ñu teewlu ko Maam Diarra Da Silva.
Lii CEDEAO def comme résolution ni leen yéen mayoon nañ leen at pour seen transition bi, léegi yéen laaj ngeen at ak genn wàll, may nañ leen ko. Je pense que foofu CEDEAO am na loo xam ne bàyyi na ko lu am solo. Léegi nag dafa leen ni léegi yéen tamit da ngeen di bàyyi nguur gi ngeen jox ko civil yi, te loolu moo normal. Nañu bàyyi nguur gi jox ko civil yi, parce que Mali am na ñoo xam ni xarañ nañ, am na ñoo xam ni tamit dëgg dëgg neex Yàlla tamit sell nañu, parce que sellay moom la ñuy laaj. Boo gisee manifestation yépp, yor Mali yor bu sell, yor alalu Mali yor bu sell, yor démocratie yor bu sell, yor bu jub. Parce que aussi démocratie bi bu fekkee dafa feebar, gouvernance feebar, mais réew mi feebar, dafay gaaw a màbb, surtout situation bi ñu nekk. Donc ñun li ñu gis mooy Mali am na ñoo xam ne sell nañ, am nañu am xam-xam, am nañu xarañ, mën nañ yore Mali, ñu nekk ay civil. Ko dañuy jël civil yi jox leen ko. Te it beneen problème bi mooy vice président bi. Vice président boo gisee ci charte transition bi li ñu ko jox moo ëpp sax doole président bi, te loolu tamit du yoon. Vice président bi mën nañ ko jox membre junte bi militaire bi, mais nañu toppatoo lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum kaaraange réew mi, mbirum sécurité réew mi. Loolu tamit yenu na maanaam. Tey dañ leen teg ay sanctions yu métti yoo xam ne pour ñu lever ko foog ñu respecter résolution bi, te résolution bi jafewul respecter.
Mais est-ce que CEDEAO am na moyen pour pousser junte bi ñu respecter résolution yi?
Am nañu moyen bi, parce que sanction yi leen teg attanuñ ko. Sanction yi leen teg pour ñu teg ko attanuñ ko. Donc il faut que ñoom tamit ñu xam nan la ñuy def pour nan lañ koy togg, te CEDEAO mu ngi leen di gunge. Jël nañu ancien président bu Nigéria, ma ngay dellu. Donc di waxtaanaat ak ñoom, di seet nan lañ leen di dimbalee. Ñooñu ñëpp ak MINUSMA ay diplomates yu xarañ lañ nga xam ne mën nañ leen waxal. Te Mali it am na ay politiciens yu xarañ yoo xam ne xam nañu lépp. Te gis naa ni tamit ñooñu ñu ngi taxaw pour seet nan lañ leen di dimbalee. Mais nañu gaaw, parce que Plus ñu gaaw, plus effectivement ñu xoolaat li nga xam ne mooy kaaraange réew mi, ñu toog ñoom ñëpp ñu toppatoo.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di professeur Pape Ogo Seck, muy addu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci tukki gi njiitu réew mi def ci bërëb yi ñu jàpp ne dafa am mbënd wala boog waame. Ñu teewlu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak Pape Ogo Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay sant, El Hadj Malick.
Yow da ngay jàngale nag wàllu science politique ci UGB. Tey jii Macky Sall dina dem ci banlieue bi ginnaaw nag ba mu joxee xaalis ñu wax ci wàllu mbënd mi. Ndax mën na jàpp ne rek dafay rëccanti ko mbal opération de charme la?
Ah, man xalaatuma ne opération de charme la. Lu ma xalaat mooy président daf ko def par devoir, maanaam tey daf ko def parce que lu ko war la, ndax mënu toog di seetaan Sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe, moom mu toog fële di leen seetaan. Donc en tant que chef d'État, obligation la ci moom mu ñëw xool askan bi nu mu toogee ci fan yooyu, ndax gis nañu ko, am nañu ay mbokk, am nañu ay xarit, ay anandoo yëpp ñu nekk foofu yoo xam ne ñu ngi tëmb ci ndox mi. Donc rafetul chef de l'État toog. Ñu ngi rappelé donc 2005 ni que inondation yi man Ablaye Wade moom dafa jógoon vase rek ñëw dugg ci xuus ci ndox mi. Loolu aussi du rafet la. Donc yu mel noonu dañuy xaar ci njiit mu def ko. Donc def naa du opération de charme, mais devoir moo tax mu def ko. Loolu aussi day tax ñu interroger wu ci rôle li nga xam ne mooy autorité locale yi nga xam ni ñoom du ñu waroon ñëw taxaw askan bi. Est-ce que ñu ngi leen di gis? Parce que da ngay dem ci fànn yu bare doo leen gis, doo leen dégg, soo leen woo doo leen jot. Donc yu bare yoo xam ne day décourager askan bi. Donc jaadu na autorité bi nga xam ne tey moo jiite réew mi mu ñëw taxaw partager souffrance Sénégalais yi, xool aussi nu mu leen di dimbalee.
Ndax dafa war yem rek ci dem fa nemmeeku leen? Naka war a taxawee ci waxtu woo xam ne yëf yi kat dafa tar lool, rawatina ñuy dund ci wàllu mbënn mi foofu ci banlieue bi?
Waaw, lu ñu war a def daal ci sama gis-gis mooy du ñu war jël ay moyens yu doy, parce que 1960 ba tey ñu ngi ñëw di wax ay waxu mbënn bi, di defar ay tali yoo xam ni kenn xamul lan la. Dina rafet nii am ay trottoir, mais sooy xool tali yi ci bari amul ay évacuation. Loolu nag nekk na loo xam ni jaaduwul, ndax am na quartier yoo xam ni ci année 60 lañ ko defaroon, te quartier yooyu amul problème bi. Donc il faut que ñu xoolaat politique aménagement territoire ak assainissement, ak ñu xoolaat aussi ni ñuy tabaxee kër yi ci biir dëkk yi, ndax mënuñu bàyyi rek ñuy continuer di tabax ay kër yoo xam ni bon kenn xamul fu mu jëm, ba pare évacuation du am, ndax ndox mi fu muy jaar il faut ñu prévoir ko, technicien ak ingénieur yi wala ñu prévoir koo xam ne nag ndox mi war na fa jaar. Donc il faut ñu xoolaat côté boobu. Budget yi nga xam ne tamit dépensé nañ ko, yi nga xam ni dafa nekk ay budget yu bare, loolu aussi il faut que ñu xool fan la dugg, ndax ñi nga wax waxu plan décennal, waxu ay 700 milliards, te kenn xamul xaalis boobu fan la dugg. Donc loolu aussi problème bu rëy la.
Waaw, ndax ragaluñ mënuñ jàpp tamit ñu jël inondation yi jëfandikoo ko ci wàllu politique?
Waaw, mën nañ ko politiquer, mais lu ñu doon xaar tey mooy ni que lu mel na Assemblée nationale tey jóg taxaw ci mbir mi, laaj compte ministre yi ak directeur bi nga xam ne tey 2012 ba tey ñi ngi woon di gérer mbir mi, ñu laaj leen mbir mi fu mu toll. Kooku devoir la woon ci askan bi. Léegi nag su ko pouvoir bi deful, su ko assemblée deful, ah, normal na que opposition bi aussi wax pouvoir bi ni ko lii ak lii jaaduwul, lii ak lii nu mu demee jaaduwul. Donc politisation mënul ñàkk, mais il faut que aussi ñu tenir compte ci li nga xam ne mooy bonne gouvernance, ñu xool xaalis boobu fan la dugg. Assemblée nationale waroon na ci taxaw pour que ñu xool réellement loolu na leen ko defee, ndax da ngay gis ay projets yoo xam ni kenn xamul nu mu demee, xaalis bi bare na te kenn gisul dara. Donc loolu aussi jaaduwul, te chef de l'État war na si jóg pour xool mbir mi nu mu demee, ndax loolu aussi nekkul lu jaadu.
Mais assemblée boobu sax dafa wax ne ñoom dañuy def nag mission d'information, te ñu bëri jàppoon nañ ne defoon nag commission d'enquête parlementaire moom mooy ëpp jëmm tamit, moom la askan gën a soxla ngir xam li xew ci wàllu mbënn mi. Loolu tamit naka nga koy jàngatee?
Waaw, commission d'enquête parlementaire bi lu jaadu la woon, waroon nañ ko def su teg ko, ndax aussi jaadu na Sénégalais yi xam seen xaalis bi nga xam ne moom la ñu dugal ci projet yooyu, ñu xool xaalis boobu nag naka lañ ko utiliser. Donc loolu moo tax aussi ñu wax ni que Assemblée nationale war na xoolaat rôle am, ndax su ñu jëlee politique bi teg ko fa nga xam ne intérêt askan bi rek moo des. Ah, il faut que assemblée jóg ci loolu, xool xaalis bi duñ ko utiliser, ba pare ministre yi ak directeur yi nga xam ne ñoo doon gérer projet yooyu ñu laaj leen compte, ndax Sénégal yi aussi am nañu droit xam seen xaalis fan lañ koy dugal.
Papa Ogo Seck, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Ah, jërëjëf El Hadj.
Di fàttali yow nag da ngay jàngale wàllu science politique ci UGB.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat lu ñuy waxtaanee bokk na ci mbas mi ak it tukki gu njiitu réew mi dem foofee ca Kër Massar, yëkki fi ay kàddu ne dinañ ko def département, ak it dogal gi nga xamante ne daal dina ko yëkkati ci maire yi ñu bàyyi lotissement yi nga xamante ne ñoo ngi koy def ci xuri ak yenn zones yi. Ban jàngat ngeen ci am? Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Chérif, waa.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Waaw, Chérif.
Macky Sall, président Macky Sall, li mu def joobam la. Man dama bëgg a gis président Macky Sall bi nga xam ne kii ci élection yi bi muy dugg Fatick ba biir Fatick daf koo daw presque 5 à 6 kilomètres daf ko daw. Énergie boobu ma gisoon ci président Macky Sall, énergie boobu laa bëgg a gis ci président Macky Sall ni muy diriger réew mi. Mais dafa am ay failles yu bare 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 bare. Am na 4 ans nag pour ñu ne échec la wala réussite la. Am na 4 ans nag pour combler ko, parce que dafa bëri ay failles. Xoolal le marché des gros porteurs par exemple, Diamniadio, une ville neuve, une nouvelle ville boo xam ne ki day inondé. Ce qui veut dire que ni jëluñu seeni précaution pour tabax réew, jëlaguñu seen précaution. Yow nga naka ngay tabaxee une nouvelle ville, defoo fa VRD, voirie, réseau et divers? Tey jii ñoom ñu ngi commencé xëccoo kii moo ko waroon def ak kër Diène Farba Sarr ak ñeneen yeeg, ñu ngi ko commencé jiijante, kii moo ko waroon def ak man lii laa fi fekk ak ñu ngi mel ni ki amul ay cellules, ay structure yoo xam ne kii dañuy enquête ci li ñuy liggéey, di ko surveiller. Mais c'est grave dans un pays. SNHLM ak SICAP, mais c'est des tutelles de l'État. Problème yi yëpp am, ñoom ñoo ko indi, c'est des tutelles de l'État. Ana alal gi ñuy récupérer yëpp, fan lañ koy dugal? Ah, c'est pas normal dans un pays comme ça, des jeunes cadres yoo xam ne mënuñu liggéeyal seen réew. C'est pourquoi je me demande, est-ce qu'ils sont compétents? Parce que cravate wala lakk français bu jub taxul nga compétent, taxul nga compétent. Compétence action la, da koy def nit ñi gis ko, du lakk français wala anglais bu jub.
Jërëjëf Chérif, woote foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen. Lu ñuy waxtaanee bokk na ci inondation yi, mbas mi ak it tere gi nga xamante ne tere nañ ko yenn maire yi ñuy daal di lotissé zone cuvette yi, comme ni ko njiitu réew mi daal di waxee.
Waaw, siyaar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi jàmm, Mamadou Diop Padois la.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Gannaaw bu ma la siyaaree, siyaare sama ñett saa si di ñaan gudd fan ak xéewal ak ndam yu bari, yàlla neen ko yàlla defal. Defal ko seen njaboot te ñu yokk ñaan yi bu baax, ndax galaaju jullit moom mooy ñaan. Mbas mi moom bu delloo gannaaw, yàlla mën naa dogal ñaan ci la bokk, ndax ñaan rek la na, amuñu lu ñaan. Kon nañ dolli ñaan yi ñoo kilifa diini yi ci réew mi yëpp. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag, ndax mbas mi vraiment waroon na fee gën a métti ci yàlla def na ci sutura. Mën na mi it président lam ci digg woon def na ko, du seetaan aw askanam benn yoon. Fépp fu mu dégg na jàmbat na jafe-jafe am na fa, dana fa teg tànkam, ndax ab Sénégal la, ci réew mi la dëkk, fi la juddoo, yaroo fi, jànge fi, xam fi li fi ñëpp xam. Kon maanaam jërul kenn topp ci rajo di woj woji naan daa seetaan ñi, seetaanul kenn. Ba mbas ma ñëwee joxe nu dund, bu mbind mi ñëwee seeti na leen fuñ ci mën a def assainissement, dees na ko def, mais ndar xëyu sotti, parce que da ngay def lii, sa morom ñëw def lii. Ndax dem na Kër Massar gi nga xam ne fa la jafe-jafe yi ëppee, seen aslem moo leen ko joxoon, diggu leen asamaan, defu ko, nee na incha allah dana xaar tànk tuwéem defal leen ko. Yeneen gox yi ci desit Nañ ñaan Yàlla assainissement bi ak ci ñoom, parce que Grand Yoff amatu ko, Fili Madeleine Senghor amatul mbënn foofu fépp. Bu ndox mu tawee day dem yoonam. Lépp nag seen am réew nag mënu si koo defarandoo ci benn at wala ñaari wala ñetti at. Kooku moom il faut mu jël temps, nga jël ay techniciens ñu xool ko, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, nga xam ne bu paree rek nga tàggoo ko mbënn mi. Il faut que nit ñi ànd ko dal, ànd ko teey. Ñiy diaboliser di wax lu bon ak di wax lu ñaaw, ñu bañ leen a dégg, parce que ñooñu waxuñu pour intérêt Sénégal, seen waxi bopp la ñuy wax. Mi ngi ñii dana seeti baykat yi bu soobee Yàlla balaa yàgg, xool ba xam nawet bi nu mu bindoo ak lu ñu yittewoo, mu waxtaan ci ak ñoom, jëflante ci ak ñoom, jaaree ko Fatick ca Maxtaar Ba, ànd ca ak moom, ñu xool réew mi. Maxtaar Ba ku yarulu ko ami teggin, ku koy jàppale ci lépp, foo ko seen muy dem lu jëmale président kanam donc ak liggéeyam jëm kanam ci lay dox. Kon ku ñu mel noonu boo leen amee ñu encadré di ànd ak yow, mën nañoo am yaakaar ci li ngay liggéey. Ñeneen ñi ngay wax safaan la ñuy wax nag, ñooñu jëruñoo déglu, parce que am réew boo fa nekkee da ngay wax lu jëriñ réew ma, wala nga di ko def, wala nga noppi. Ñaari yooyu ñëpp loo ci man, waxal loo xam baa nga noppi, jëf la réew ma lu amal njëriñ baa nga noppi. Mais fépp foo xam ne jafe-jafe am na fa, président yëg na ko ca, dana ci jàpp, dana leen dimbali. Na ngeen dara seen xel, nit ku baax la, nit ku yiw la.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf, Paris.
Diouf, waa Paris, waaw.
Waaw, dama bëggoon wax tuuti ci affaire inondation yi quoi.
Waaw, acca.
Bon, entre kii directeur ONAS bi ak Sonko, dañu man dama gis benn affaire quoi, benn jeu le poker quoi. Ku mën ku xam jeu poker, am na benn instant fu gën a neex ci jeu bi mooy le bluff. Bluff mooy nga wane ne yor nga ay, ngay def semblant ne yor nga ay cartes yu baax, fekk yoroo dara ci ay cartes yu baax. Daa foogoon ne bu newoon Sonko ñëwal, ñëwal xool, Sonko du ñëw. Far nag Sonko nand jeu bi ne ko waaw, dinaa ñëw xool, naa ñëw. Xam naa ba mu ko nee dinaa ñëw, jour boobu guddi boobu nelawul. Waaw, fi la ministre yi ak seen président bi ne ko nag yow looy def nii? Kii xanaa xamoo ne ñun gouvernement bi yëpp ak moom daf ñuy daaneel ay chiffres, moom lii la jàng, dina génnee mbóot yëpp. Moo tax gars yi delaaw naan waa ji dafa am yeneen programme ak yooyu. Saa Sonko bu ñëwoon da leen di daaneel na leen 700 milliards yi, 750 milliards yi dépensé wu leen sax quart bi, un cinquième sax dépensé wu leen ko si, dañoo daw res. Waaw, moo tax bu ñu nee dañoo invité Sonko pour mu ñëw xool affaire bi, laa ne sam benn waay lii bluff la, duñ ko mës a woo parce que bu ñëwee dina leen daaneel. Waaw, te gars yi dañ kii slogan am yëpp mooy woon transparence. Kon lii mooy wane ne gars yi bëgguñu affaire bi leer, bëgguñu affaire bi leer. Sénégal yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, ñii seen bopp lañ fi nekkal. Waaw, boo leen yaakaaree si ñii toujours ay slogan rek, dara duñ ko fi régler. Seen poche yi ñoo leen fi tax a nekk. Jéem leen ut yeneen nit ñu teg leen fi ñu essayé, nañ essayé.
Jërëjëf Alioune Diouf ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Bëggul nga dee jàpp naa.
Allo.
Mbas mi ci la bokk. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Alaaji Saasi Mbuub de moo lay woo Saasi tembe ci xob la gaay Birama.
Aha, Alaaji Saasi, waaw.
Di kontaan ci yow ba di nuyu sa technicien.
Jërëjëf Pape Lay.
E di nuyu Chérif démb def maa nuyu, maa ngi koy nuyu. Ak bokki ne États-Unis yëpp.
Waaw.
Di nuyu Papa Ogo Seck. Wax na lu am solo. Di féliciter le président de tous les Sénégalais, muy le président Macky Sall. Jamono ñëw na ak jafe-jafeem, génn na, jël na décision majeure, jël na décision historique, mooy Kër Massar nañ ko érigé en département, pour le préfet am structure yi war a am yëpp, ñu mën a teg dëkk bi ci yoon. La ca dollee ko mooy nee na nañu arrêté dagg bi ñu dagg suuf si, te fu leen neex waaye dagg. Kan moo koy dagg? Mooy yenn maire yi ak inspecteur impôt et domaine yi ñoo koy dagg. Xamuñu ab tool, xamuñu aw xur, fu ñu ko daggee rek baax na, am seen quota daal di toog. Loolu moom tey jeex na. Kon président jërëjëf, lii rek lii moo tax ñu fal la effectivement, mooy teg réew mi ci yoon. Bu décision ñëwee nga jël ko, xam ne lii mooy saafara saa ngi nii. Yow li nga jël tey mooy indi saafara bu soobee Yàlla. Bamba Birama.
Waaw.
Waaw, léegi. Dëkk bi danoo fal président Macky Sall mu jiite réew mi, mais danoo fal ay député, fali maire, mais léegi jafe-jafe bu am rek ñu ne na njiitum réew mi ñëw. Waaw, kon ñoom lan mooy seen njëriñ? Ana député yi, ana yenn maire yi? Lu daal ci dëkk ba rek ñoo di président. Waaye ñoom la mooy seen liggéey ci réew mi? Nañ leen changé, yóbbu sous préfet yi ak préfet yi, ñu yor dëkk yi, gox goxaan yi, Sénégal jëm ca kanam. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Sëñ bi, teewlu ci téléphone bi, bàyyi rajo bi.
Oh sëriñ.
Aha, noo tudd, fooy woote?
Na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah. Sëñ bi da ngay Sëñ bi, da ngay déglu ci téléphone bi, bàyyi rajo bi.
Allo. Rajo bi kañ sori naa ko lool. Xanaa Pareegul li muy wax.
Waa acca. Acca, yow la ñuy teewlu.
Mani.
Waaw, noo tudd, fooy woote?
Maa ngi dëkk Cap Skirring, ma di man la Alaaji Gueye di wootee Cap Skirring.
Waaw El Hadj, waaw, yow la ñuy teewlu, waaw.
Xam nga benn mbir dafa am.
Muy lan?
Pour affaire yi mbënn mi. Kenn ku nekk jóg di ci wax. Damaa defe ni xamuñu c'est dû à quoi, maanaam xamuñu lan moo ko indi. Maanaam nit dafa dul dugg ci métier boo xam ni xamu ko. Parce que depuis ñu nekk fi ba nëgëni. Depuis ñu nekk fi ba nëgëni.
Waaw.
Mbënd maa ngi fi depuis 60 ba nëgëni. Pour man mbënd mi ni ñu ko jàppee mooy lekkukaay, parce que mbënd ay yenn milliards yi xaju fi, parce que buñ ci doon def ay centaines de milliards mënul fexe ba mbënd mi jóge fi, parce que mbënd mi assainissement mooy jiitu tabax. Mënee su la tabax ba pare di def assainissement. Ku jóg wax nag mel ni dafa bokk ci métier bi te xamuñu nu ñuy régler problème boobu. Problème loo boobu lii fi samp mënuñoo fexe ba régler ko. Waaw, fii nga xam ne moom mooy jam ñaajo, avant ñu koy defar, comme amuñu leçon pendant 50 ans, mënuñoo fexe ba defaraat li ñu war a defar. C'est pas la peine, mbënn mi du fi jóg. Parce que solution bu ko fi jëlee la ñu wutul. Man mii buñ ma woon léegi jox ma même pas 70 milliards ma defee étude, man dinaa jële mbind mi fi nga xam ne ni kenn tabaxagu fa. Mais fi ñu tabax ba pare, assainissement mënul tabax mënta jiitu assainissement, mënul nekk.
Tabax mënta jiitu assainissement. Jërëjëf El Hadj Guèye woote foofee ca Cap Skirring. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye. Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Socé, Alassane Wade ak Papa Laye, waa Sud FM yëpp.
Ñoo ngi lay fay, Mar.
Birama Ndiaye, yaa ngi may dégg naaw?
Maa ngi lay dégg, Mar.
Ah Birama Ndiaye, tey dama kontaan ci waa banlieue bi. Surtout gars yi nga xamante ne ñoo nekk wetu Kër Massar. Fan yii noonu ñu jóg di ko doxale, noonu la patriote di def. Bu fekkente da ngaa am lu la metti ak lu la naqari te gisoo kenn ku ñëw di la ci jàppale ku dul sa dëkkandoo. Léegi état bi jóg ba pare, Macky Sall jóg ni day def tournée. Ba ñu ñëwee, gis nga xale yi nañu jàkkaarloo ak ñoom, xamal ko ni ko fii ñëw di visite indi soxlawuñu ko. Li ñu bëggoon mooy nga defoon assainissement boo xamante ni heure bi kenn dootul wax waxi inondation, ba doo am foo war a jaar pour dem liggéey, war a uti loo lekk. Nag ba affaire bi sooke, nga doog a ñëw di wàll si, fekk c'est trop tard. Ndax taw bi bi muy tàmbali, li mu njëkk a def, jël avion génn bitim réew dem uti. Bi mu demee nag, bi muy ñëw, waxul dara lu dul 10 milliards danañ leen ko diggaat, 3 milliards dana dem ci askan wi. Loolu taxul mu état di doxe noonu. Bu fekkente ne Macky liñ ko dénk xamul naka lay doxalee pour mu avancer, na delluwaat ci papaam bi ko jàngaloon, muy président Ablaye Wade, mu xamal ko ni ko liggéey bi kat fii la tàmbali woon, fii lay egsi woon, eggale ko. Su ko defee coono bi yëpp wàcc doomu askanu Sénégal. Waaye bu dee jël xaay di jox nit ñi ñuy lekk, su ko defee nit ñi di la topp di la tàccu, nga yaakaar ne loolu mooy doxal réew, nax na boppam. Waaye nag man maa ngi wax sénégalais yi ñëpp nañu ko ne nekk patriote, dañu jàppalante seen biir. Amul benn opposition buy ñëw taxaw di wax waxi kese te jàppalewu leen. Képp ku fi ñëw Indi ay
Ñu daal di foofee la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti ñu dégtal leen Sud Nutrition. Buñ ca noppee, kii di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu Yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.